Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شكرت.
Sëriñ Mamor Mbacke, noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare, di la dalalit jàmm ci bërëb bii nga dikk, te muy sa bërëb, di sa kër, di say am di jàmm. Wax dëgg Yàlla, toggoo coono yu bare bare ngir ñëw fii ci nun. Loolu xam nañ ko bu baax te yëg nañ ko. Noo ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di la bàyyeeg sa maam Sëriñ Touba mu fayal nu la. Mbàkke, sunuy xel dal na, sunu yaakaar it gën naa dëgër ban la gisee, ndax 2 at yi yépp nu fi toog gisuñu la, doonoon na njàqare ci nun. Waaye Yàlla dimbali nu ba wammataranu la ba nga ñëw ci sunu biir. Di la xamal ni dongo yi fi toog day, 2 at yi jàll yépp xàmme wun ko ak bisub tey bii, ndax niñ ko daan dundale noo nii nu ko dundale tey, ñu leen ko daan dundale ci at yi weesu 2 at yi. Xëy na kenn ku ne da nga ko daan def ci sa daara, def ko ci sa section, wàcce fa ay kaamil, dajale àllarba yi ak addiya ji nga xamante moom lañ lay yët. 2 at yi yëpp bokk naa ci ñu ko indi. Yow it nga sant ca lool, mu jëlal la kaw lool. Kon noo ngi la ci sant bu baax, Mbàkke. Waaye man day ba ma ñëwee ñëwaat, nga yee boole ndoog ndaw mu yabal nu ca la ngay liggéey, mu won nu université ba, yóbbu nu ca béréb ba nga xamante ne bu yees la ñu war a faa def ay faculté yu baree baree bari. Man moom, wax dëgg Yàlla, daf maa yeewaat so day yeewaat sama yitte. Moo tax may faral di wax ci groupe bi ni ak ci daje yi, képp koo xamante ni suñ borom deful nga jëg sa tànk dem ba seet ba fi sëñ Mamor la may liggéey nga teg fa sa tànk, mu ne si la koo nettal ba mu dugg sa bopp. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax ca li nga xamante li ëpp solo li sëñ Mamor di liggéey mooy ak nite, ndax àdduna ci boppam ñaar ñoo fi ëpp solo, muy en éducation ak santé. Foofu nag Yàlla dimbal nañu ba dañ faa daje, ndax moom mi ngi ci wàllu éducation di defar ay nit, ay borom xam-xam di fa génn. Parce que bu njëkk da nga daan jàng ba yey këyit, dem université ba génn, li nga daan xam mooy takku karawaat, di làkki tubaab, yoru cartable. Sëriñ Mamor nag, képp ku génn daaraam, xaftaan ngay sol, fees dell ak xam-xam, lépp lu waay mën a doxal nga doxal ko. Loolu sëñ bi loolu rëy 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 la. Waaye nag nun fekk na ci geneen wet gi, muy wetu santé. Nu it ne ñene ca fexe ba képp koo xamante ne waaj nga ngir dem ca université boobu rek, jaar ci nun, nu faj la, seet la ba nga wér peleng, nga dem ci université boobu sàkku fa xam-xam ba fees dell, bu ko defee doon nit kaamil. Kon foofu tamit noo ngi ciy woo mbooloo yépp, xam ni lii sëriñ Mamor di liggéey, liggéeyub lislaam la, liggéeyub Yàlla la. Ndax Sénégal boo koy seet amul ñi nga xamante ni dañ naan def génn ci Azhar yi, Al Azhar yi amul woon fenn fu ñu dem, ndax université amu fa woon njàng mu mën a wéyal loolu. Grâce à sëriñ Mamor la ñooñu am, nga xam ne képp koo xamante ne am nga ci bac, dañ la mën a orienté ci université bi. Waaye nag liggéey bu diis gann la, waaye moom doo ko gis mu annoncé ko, doo gis mu yëgle ko, doo ko gis mu sàkk ci kenn dimbal. Moom daal ma nga ca la mu war a nekk. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax, xam ne li ngeen daan joxe ak li leen daan laaj yépp foofa lay dem. Te di leen ñaax ci képp koo xamante ni dem nga Sénégal, fexeel ba sa tànk tegu fa, nga seet li sëñ Mamour di liggéey. Man ci àdduna maa ngi doog a teg ci sama bët benn nit bu tabax université di fa sàkk ay borom xam-xam di fa génn, te ma ngay wut beneen béréb boo xamante ni bu Yàlla dogalee mu sotti, ay médecin daañ fa génn, ndax faculté médecine nga fa, faculté yu bare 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 nga fa. Loolu sëñ bi liggéey bu ama am solo, liggéey gënu ko kawe. Kon sëriñ bi jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla na nga fi yàgg lool ca say mébét yépp sëriñ bi sottal ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Nun day teg nañ suñu bët ci la ngay liggéey, waaye kaw na suñu njort, yenn suñu yitte. Fu ma manti ne ak jëwriñ yi fi toog yépp, saa bu bis bi ñëwee ñu ngi koy yàkkali ko, di ko xaar, di ko yàkkamti ngir lan dajale seen alal yët la ko ngir nga defal ko ca liggéey boobee. Kon jërëjëf Mbàkke. Geneen wàll gi nag muy sunu matt gi nga xamante ne moom la ñu bokk, ndax sëriñ bi maa dégg da mu wax ni yéen de damay roy ci yéen, ndax danoo bokk tool bi, ndax lii nuy def nun moom rek lay def, muy seet la nga xamante ne moo baax ca Sénégal ak la baax ca Touba mu nu koy def. Nun nag ñu ngi ci geneen wàll gi, centre de santé bii nga xamante ni ci la ñu nekk, daanaka mun na ci cëppaandaw ji. Moom it ni ma ko waxee fee laa koy waxee fii rek.
Képp koo xamante ne jëloo sab tànk dem ba yegg fa seet bërëb yépp, mun a xam liggéey bi ni mu kawee njort ak ni mu rëyee. Dem na ba tawet ji bi mu dikkee, waa ministère de la santé fu ne xool nañ fa béréb ki Touba ngir mën faa dalal seeni malade yi nga xam ne Covid bi moo leen daloon. Hôpital boobu dong leen fa doyoon. Ba tax na ba léegi nii ñoom ñu ngi ko occupé di ca faj seeni malade ñuy wér ak génn. Yàlla nag dimbal nañu ci benn mbir, ña fa dugg ñëpp fajo fa génn nañu wér peleng, kenn wàcc fa liggéey. Loolu tamit sant Yàlla la. Foofu tamit ñoo ngi leen fii ñaax. Sëñ Baye Fall mii xam naa boo ko joxee kàddu dinañ leen leeral fa liggéey ba toll, ndax moom fa la jógee. Plan yi nga xamante ne moom lañ teg nag ngir yeggale ko, kenn ku ci nekk boo demee sa daayira gëstul sa jëwriñ ca daayira ba, laaj ko ni ko Touba Toscana nan lañ def ak yan pexe lañ teg ngir yeggale l'hôpital bee. Bu boobaa dana la ko wax, nga jël sa engagement bokk ci liggéey bi. Ndax mbokk yi, nekkin wii nu fi nekk, bu fekkente ne mun noo jariñ kenn dara, nan xam ne suñu dund gi amul solo. Ndax dund bu fekkee ci yow rek la yem ak say bokk, loolu daanaka dundu picc rek la. Ndax picc yi lu mu néew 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 daan fexe ba amum tàgg nen fa tojtal fa amum njaboot. Ca tàgg googee képp ku leen fekk mi ngi mel ne ab étage ci ñoom. Kon nun képp koo xam ne ci loolu rek nga ne, na nga na leer na yàgg nañu rek ñem. Yàlla nag moom liggéeyal ko ci jaamam ñii, fexe ba tabax l'hôpital boo xam ne képp ku fa dugg wér. Sëñ bi suñ borom wax ni feebar naa seet si woo ma, ñu ne ko yow rabul seeti nu ma lay seet se, mu ne ko sa mbokkum jullit feebar na, boo ko seetoon fekk ma fa. Kon ki feebar nga fexe bañ faj ko ba mu wér taxul lay si wax. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Beneen ba ca des, nuy góorgóorlu ci social yii nga xamante ne moom lañ teg ci dëkk yépp te di ko matal, ndax day bette te kenn xamul fan la. Jëmm ju baax ñaanaloon nañ ko ni ko Mbàkke day dee gi dafay bari lool, ñoo ngi lay ñaan wax dëgg Yàlla nga ñaanal nu ci Yàlla. Mun leen doomu aadama fu mu bañ a faatoo bu mu fa dem. Fii nag dee gi néewoon na fi, li tax mu bari fii léegi dañ fay tàmbalee bari macha allah. Kon mun nu fii bañ di wàcc liggéey. Képp koo xam nag nemmeeku nga association yooyu ba bindu ca di matal lañ lay laaj, bis bu Yàlla dogale nga wàcc foofu liggéey, da nga noppalu, noppal say bokk, noppal daayira bi, noppal waa dëkk bi. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax te di ca bàyyi xel, te liñ ciy laaj amul solo. Ndax bu ñu la laaj at mi yëpp benn 30 euros, wax dëgg Yàlla bis bu ne nga def ko feneen foo xamante ni fii farata la. Te ñun ñuy dund fii kat jàpp nañ ni kenn duy faatoo, jàpp nañ ñun ñuy dundandi dañuy faj suñu yitte yëpp, def suñu aajo yëpp, dem ndànk Sénégal faatu. Loolu mënta ne de, ndax bis bu nekk ay néew ay kees di jógee fi di dem. Kon kenn ku ne gis ci sa bopp, fexe bokk ci yooyee, ndax réew mi demen noo xamante ni léegi bu njëkk bu fi mbir masaan wàcc bu liggéey balaa 24 heures yi ñu lijjanti ko mu dem, léegi demeetul noonu. Nit dana fa wàcc bu liggéey ni koy laajal ci groupe yi fu ne ñu jaabaan jonge fa, duñ mën a am 4000 euros yu ko yóbbu. Te bu fekkee bind nga fii nag moom bu roog yi dog rek balaa une semaine say bokk jot ci yow. Kon loolu lu am solo la. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, xam ne lépp li ngeen di liggéey ci seeni gox ak seen daayira ñu ngi koy yëg. Waaye nag Serigne Touba mi nga xam ne moo am pay, Yàlla na nu bokk fay, fayal nu sëñ Mamour mii, ndax ak insaani ci boppam lay tabax. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Baye Fall di leen wax fa liggéey ba tool incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou Gueye, jërëjëf. Bisimilah, kon ñu jox sëñ Baye Fall Diagne moom tamit mu jottali ay waxtaan.
Xanaa moom daanaka.
Waaw.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la siyaare, di la ñaanal nga yàgg fi lool, di nuyu sa rakk yi nga àndal itam di leen siyaare, di nuyu ak mbokk yi nga àndal itam ñoom ñëpp di leen siyaare, di nuyu magi taalibe yi nga àndal ak jàngkati xasida yi ak mboolem ñi nga àndal ñëpp, dugal nañ leen ci nuyoo bi ñu lay nuyu, di leen siyaare bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi te saa boo geesoo gis nu. Dama bëggoon nag ñu wàññi coow li, ñi nga xam ne ñooy coow nañ wàññi coow li, ndax wax ji ni ko nit ñi war a mën a dégloo mënuñu koo déggee noonu, te mënuñoo jóg ci suba ba léegi ñu dagg suñu yitte am gu gan gu toll ne sëñ bi ak ñi mu àndal te mënuñoo dégloo. Loolu moom nañ ko bàyyi. Képp koo xam ne da ngay dox wala ngay wax àggal suuf te dégloo, ñu àggale liggéey bi nga xam ne moo nu fi indi. Dana mën a ñàkk lool nag ñu ñëw fi ba pare li fi sëñ bi wax lépp ak liñ fi wax duñ ci mën a xam dara, loolu moom jaaduwut.
Loolu nag dëppoo wut ak taalibe te du yar du ay teggin. Kon ñiy coow nañ àgg suuf te noppi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare ci turu murid yi fi teew ñëpp ak ñi teewut. Wax ji day waxit rek lay doon, lu ñuy waxaat rek lay doon, waaye nag du doy, ndax ku amul lu may leen ndey doo tàyyi di ca wax. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di la sant bu baax, di la ñaanal it nga yàgg fi te saa boo geesoo gis nu ak mboolem ku la ko yéene nag. Liggéey bi nag nun sunu liggéey, nun waa Toscana gi ak ñi mel ne nun, nun ñoo jaayante woon ak Cheikh Mouhamadou Mourtala, ni ko ñu jiitu waxe. 1991 la ñëw fii fekk nu fi, ñu dalal ko fii muy liggéey sëñ Tuubaa ci lislaam. Sëñ bi woowu nu woon, nun ñoo jëloon suñ engagement yi bopp ak suñ pësteef bopp ak suñ jaayanteeg bopp, suñ bopp jaayanteeg Cheikh Mouhamadou Mourtala, ne ko danañ ànd ak yow ci liggéey sëñ Tuubaa bii ba niñ ko bëggee ñu amee ko ni. Kon woowoonu sonaloonu, nun ñoo jëloon suñ engagement yi bopp, ndax liñ ciy jëlee it xam nañ ko. Ñu ànd ko Cheikh Mouhamadou Mourtala nag ba saa borom ñëw ak dogal ba ci niñ doon doxee. La ca war a nekk lépp nekk ca, lañ war a def lépp ñu def ko ba sëñ bi yóbbaale na suñu ngërëm. Nga ñëw, bi nga ñëwee fab liggéey bi, ñu di la ci sant lool ci turu murid yaakaar sëñ Tuubaa yépp nag. Képp koo xam ne lu baax ñor na la de, dana la sant. Man nag waxantuwuma, daanuwuma it nag, li may wax daa ko dund, ndax lépp fi la ma fekk. Bi nga ñëwee de sant nañ Yàlla lool. Li ñu tax a sant Yàlla mooy melokaan wi nga ñëw te andi ko, ndax mbir de boo ko amee jaayante ku toll ne Cheikh Mouhamadou Mourtala di fab sa pëstéef ak sa alal di ca joxe, boo ñëwoon mel ne noonu daal nga doon jaaxal. Waaye bi nga ñëwee nag andi melokaan wii nga indi ak doxin wii nga andi, kon nun ñoo la ameel ak cant, ndax nun suñu yëf lañ yor, suñu alal lañ yor, ndax kat nun ñoo engagé suñu bopp. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant ci doxalin wi nga dox. Nun nag dañoo xamoon liggéey bi lu ci bari comme tàmbalee woon, xam école ya, xam liggéey ba am, xam Al Azhar jaar fa nag boole ci, xam fa sëñ ba yemoon ak lam doon def, xamit la nga ca dolliwaat, ndax nun jaar nañ fa. Taxawaay bi mat sëkk ak pësteef bi, li nga war a def lépp nga di ko def. Kon loolu Mbàkke, nun loolu lañ lay sante, di la ci ñaanal liggéey bi na nga ko yóbbu ba fa nga ko bëgg a yóbbu nga teg ko fa, te na nga ci nekkal sa bopp ba doyal. Doxal rek te dem, doxal rek te dem. Képp ku bëgg a jóg dox te bëgg a àgg, il faut nga am looy di, waaye nag loolu moom da ngay dem rek. Ñi bëgg a ñi sëñ Tuubaa ñor te ñu bëgg a dem moom, fokk ñu ànd ak yow, ndax ñooñu moom lu baax rek leen ñor te fokk ñu am ko, te kenn mënta tee ñu am ko nag. Kon ñoo ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi nga am ak pësteef bi ya nga def Sénégal yëpp. Man ñëw naa ca, lépp fekke naa ko, maa ngi mbooloo mi fa newoon, lépp xam nañ ko. Kon li may dolli mooy sama mbokki taalibe yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo yaakaar sëñ Tuubaa te jaayante woon ak Cheikh Mouhamadou Mourtala, yoon wi ba léegi bunt bi daa ubbeeku ŋàpp, dara tëjuwu fi. Maa ngi soññ sama bopp, di soññ képp ku yaakaar sëñ Tuubaa. Liggéey bi loo ci tegoon sa loxo ak noo ci jàppe woon, na nga ko yokk bu baax kat, ndax liggéey bi kat ku ci def dana dem, ku ci defut dana dem, ndax liggéey bu suñu borom nangu ba noppi la. Gannaaw nag ñun ñoo jaayante woon, ñoo xamoon fa sëñ Mourtala bëgg jëm fa, nu ànd ak moom. Yàlla def sëñ Mourtala dem na, waaye andil nañu ko toll ne Cheikh Maam Mor mi nga xam ne la sëñ bi doon def, lu sëñ bi yemoon di ko defoon 10 def na ko 100. Nun danoo war a sant Yàlla te xam ne nun suñu liggéey mi ngi dox te liñ bëggoon danañ ko am. Loolu it yomb naa gëm, ndax sëñ bi de boo ñëwee li lay nun gëm na ne liggéey bi sunu liggéey, saa boo ñëwee daal ñu ànd ak yow liggéey, boo ñëwut it ñu liggéey rek. Waaw, nun ci loolu lañ nekk. Kon taalibe yi nañ leen góorgóorluwaat, yokkaat pas-pas yi, te xam ne yoon wi yoonu pasteef la, yoon wi yoonu jëf la. Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina da waxoon na ne maa ngi xaar ba ñuy fay wax rek bàyyi jëf. Kon bu jëf jotee, képp ku mën na nga jëf, ndax man-man day xewi, man-man day jeex, ak man mëneesu see dëkk. Kon nañ leen góorgóorluwaat bu baax, jàppaat ci liggéey bi bu baax. Bu sëñ Mamour mi demee it, nañ xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa du fi jeex, du xewi, du màggat, du ràpp. Te nun kat luñ jógee rek jàll ca la ca des. Bu sëñ bi demit ñu soññaat leen rek, ndax xamante nañ ci suñ biir, waaye nag lépp da ci sëñ bi lay delluwaat. Kon nañ leen góorgóorluwaat te namaat pas-pas bi bu baax. Liggéey bee ñu ma wax ne mën naa ci wax muy hôpital ba. Hôpital ba moom ñun ñëpp gis nañ ko, ñun ñëpp gis nañ ko, sori na lool lool lool. Nañ xam ne nag hôpital bi li ko tax a yàgg, adduna moo nu dab, ndax kuy liggéeyal sëñ Tuubaa te bëgg koo defal la gën, fokk rek nu adduna mel noonu ngay liggéeyee.
Loolu moo waral boobu ba léegi ubbi wuñ ko, ndax saa bu ñu toogee rek adduna dab nu am nu lu nu yokkalaat ñu def ko ca. Loola it sori nañ ca lool. Loola it lañ cay laaj, lu ci waay mën na ko def, ku mën la ko ëppit na ko joxe. Mbir mi daal gaal la bu ñuy denc rek, gaal la bu ñuy denc goo xam ne lu ci waay denc, liggéey yëpp a yem nag, liggéey yëpp ci Sëñ Tuubaa la jëm. Liggéey bu ne nag daa am jëwriñ, waaye xam ngeen ne jëwriñ ji moom li mu yor moom mi ngi koy doxal bu baax, te yóbbu na ko foo xam ne kawe na njort. Luñ ciy laaj nuñ mën nañ ko def. Maa ngi ciy soññ sama di ci soññ taalibe yëpp, ndax nun loolu rek moo nu ci amal njariñ, te loolu moo nuy jariñ. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, damay bañ waxtu wu gudd. Ah, tey gannaaw da ngaa war a wax te nun taatan rek lay xanaa dafa fekk ne wax ji mënta ñàkk rek, waaye li am solo daal nun ñu xam ne nun fi ñuy root fi ñuy sotti moom foofa dara du fa yàqoo. Waaw, tey liñ ci bëgg danañ ko ci am. Mi ngi naan nag sëñ Maam Mor, yàlla na nga fi dund ba doyal, na nga dund ba doyal te bul tawat, bu la dara jot, te saa boo geesoo nag na nga nu gis. Ñu ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo doon liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam, na nga fi ne ba doyalal sa bopp. Ñu ànd ak yow liggéey bii, ñu liggéey ko ba bis buñ ko nee cirib ci kanam sëñ Mourtala, ñun mën nu am ngeen ngërëmal sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Baye Fall, waxtaan wi am na solo trop. Kon ñu jox rek sëñ Mourtala, su ko defee moom tamit mu leeral li nga xam ne mooy liggéey sëñ bi incha allah.